UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bisimila. Ndajeem politique mu kujje politique yi doon amal niki démb, yéenekaay yu bëri daanaka kenn ku ne ca nga xiddil siwaat ak na nga xam ne ko noonu nañu koy nettali. Yéenekaay yu bëri bëri xëy dinu xamal ne Yewwi Askan Wi ñoom kay taxawal na ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di seen ay mbër yu fas yéene dugg ci wàllu ko jogante bokk moomeel yi ñu ngi koy waajal. Sunu naataango yu bëri bëri xëy dinu xamal ne luñ ci mën di nemmee ko day jamono ji ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di langu politique yi yëngu na bu baax, ndax ñi nga xam ne ko ñoom ñoo di kujje politique yi ñoom wane nañ seen bopp. 19 ñi nga xam ne kon ay candidat lañ fas yéene teewal ci département bu Ndakaaru, ñoom nag tàmb nañ leen niki démb. Yéenekaay bi du xamal ne jongante bokk moomeel yi janvier 2022 yi ñu ngi koy waajal bu baax a baax. Ku jëg politique wane na seen bopp. Yéenekaay bi xëy dina xamal ne bëri woon na ay kilifa yu fekk woon na nu ndaje mi, bokk na ci ku ci mel ne maire Sacré-Cœur Barthélémy Dias mi nga xam ne kon moom candidat la ci ville de Dakar. Yéenekaay bi dina xamal ne ministre meeting bi nga xam ne kon doon na ko amal muy meeting d'investiture bu investir nañ kii di Barthélémy Dias. Yéenekaay bi xëy dinu xamal ne Khalifa Ababacar Sall wane na fa dooleem bu baax a baax moom ak ay àndandoom. Sunu naataangoo yi L'Info xëy dinu xamal ne xew-xew boobee kay bëri na ñoo xam ne kon teewoon nañu fa ci ay kilifa yu nekk ci kujje politique yi, di ca lim ku ci mel ne Déthié Fall, Khalifa Sall, Ousmane Sonko ak Serigne Mansour Sy Djamil, ñoom ñëpp ña nga woon ca ndaje moom. Sunu naataangoo yi dinu xamal ne déclaration yi nga xam ne kon kii di njiital Pastef di Ousmane Sonko yëkkati na ko fa, yéen kaay yu bëree bëri daanaka kenn ku ci ne xëy nga comp ca di wax ne Ousmane Sonko lànk na, nee na bataaxal bi nga xam ne kon ay mbootaay ñoom taxawal nañu ko bokk société civile di sàkku mboolem ñi nekk ci langu politique yi xaatim ne moom fitna duñu ko nangu benn yoon. Moom nag Ousmane Sonko lànk na, nee na xaatimu ko benn yoon. Yéenekaay bi di Source A xëy duñu xamal ne Sonko moom kay en chef rebelle noonu lañu ko fas yéene nemmee ko. Yéenekaay bi xëy duñu xamal ne luñ ci mën di nemmeeku moom kii di Ousmane Sonko ci cérémonie d'investiture bu doon noonu ko amal, moom nag lànk na, nee na nag pacte boobee du ko signé, du ko xaatim te xaatimu ko ëllëg, ndax nag li nga xam ne ko leeral na ko, nee na jàmm moom fekkente ni si ñi ko séq kenn ku ci ne bëgg nga ko, kenn du def sa morom loo xamante ni si dana tax fitna di am. Ousmane Sonko lànk na, nee na nag signé wu ko. Les Échos yéene kaay ba tey ma nga ca dinu xamal ne Ousmane Sonko nag moom ma nga yëkkatee kàddoom, képp ku la xuri gàjj ko, waaye nag ma loole man maay li ko wax. Ousmane Sonko di ko dëggal ci biir yéene kaay bi. Sud Quotidien yéene kaay ba tey xëy dinu xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku Yewwi Askan Wi ñoom jamono ji taxawal nanu li nga xam ne kon moom moo di seen ak lang ngir nag fas yéene jëfanteek ñi ci nguur gi. Yéene kaay bi xëy dinu xamal ne Barthélémy Dias nag moom jamono ji ma nga yëkkati ay kàddoom, nee na Ndakaaru la bëgg a soppi xar kanam ba. Sunu naataangooy ba tey duñu xamal ne luñ ci mën di nemmeeku ci biir Vox Populi, moom kii di Barthélémy Dias ma nga yëkkati ay kàddoom ne nag lu jëm ci wàllu ko jogante bokk moom di jàpp nañu ko 23 fan ci weeru ko janvier mi nga xam ne kon moom la ñu dëgmal, daanaka ay jongante du am Ndakaaru, daanaka dana ñëw rek mottali yéen, ndax lii capital bi Ndakaaru ñoom ñooy wax. Kii di Barthélémy Dias ne li ma leen di wax jàppale ne seen maire moom mooy wax ak yéen. Yeneen yéen kay bokk na ci Le Quotidien, ma nga ca Yewwi Askan Wi bi nga xam ne kon jamono ji ma nga yëkkatee kàddoom ne nag fépp gi moom mënut a ñàkk, faaw danañ dëggal seen bopp. Su naataango yi xëy diñu xamal ne luñ ci mën di nemee ko de Barthélémy Dias enquête ko yu jottali diñu xamal ne moom nag taxaw na tem, nee na nag jongante bi nga xam ne ko moom la ñuy dëgmal moom kenn mënu leen cee tere am ndam, ndax jekk nañu te nag réew mi askan wi rawatina Ndakaaru ñoom lañu àndal. Yeneen yéen kaay del si nañu ci jaabante bi nga xam ne kon kilifay politique yi ñoom ñëpp ku ci ne yaa ngay jaabante ci kër xalifa Medina Baye Serigne Cheikh Mahi Niass bi nga xam ne ma ngay amalu tukki ca Ndakaaru. Yéene kaay bi xëy duñu xamal ne langue politique yi kay daanaka kenn desatul. Surtout Quotidien yéene kaay ne njiitu réew président Macky Sall fa jiitu, moom dem na gis kilifa diine gi waxtaan ak moom, wàllu mbay la doon waxtaan ak moom ak benn projet boo xam ne kon tool bàyyi leen ko tuppee. Waaye tam yéene kaay bi xëy duñu xamal ne njiitu réew président Macky Sall ma ngay fësal ab yéene bu Medina Baye leen bëgg a gën a yàkkale. Yéene kaay bi xëy duñu xamal ne lu ci nemmeeku jamono ji ki nga xam ne kon moom moo di doomi Baye Niass ji nga xam ne kon fi mu toll nii moom te war nañu ko dalal foofee ca palais présidentiel, njiitu réew mi ko fas yéene dalal niki tey jii lañu ko fay xaar. Njiitu réew mi président Macky Sall, yéene kaay bi xëy duñu xamal ne rafetlu na lool kàddu yi nga xam ne kon xalifa Medina Baye bi yëkkati na ko ci xadara juma bi nga xam ne kon doon na ko teye. Ba tey si yeneen yéene kaay duñu xamal ne luñ ci mën di nemmeeku kii di président Macky Sall ak ñeneen ci langue politique yi ku ci ne yaa ngi fësal si taxawaay ci li nga xam ne kon moom moo di wetu xalifa bi. L'info yéene kaay moo xëy duñu xamal nag ne bu weesoo président Macky Sall, yeneen langue politique yi ñoom itam dem nañ wuy ji ki nga xam ne kon moom moo di xalif ba, ku ci ne dem nga ziyaare ji ko. Ousmane Sonko, Barthélémy Dias, Déthié Fall ak Soham Wardini ba ci Aminata Touré di Mimi, ñoom ñëpp ku ci ne dem nga ziyaare xalifa Medina Baye bi. Yéene kaay bi xëy diñu xamal ne beneen tukki boo xam ne kon des nañu ca mooy tukki bi visite bi nga xam ne kon secrétaire d'État américain bi di Antony Blinken moom doon na ko amal ci Ndakaaru. Yéene kaay bi xëy diñu xamal ne bëri na ñoo xam ne kon jot nañ ci ay kàddu. Tribune yéene kaay bokk na ci xëy diñu xamal nag.
Ne réewum Amérique jamono ji moom fi mu toll nii, li nga xam ne kon moom moo di wàllu ko démocratie la bëgg a sëkkatal lii di réewum Sénégal, jaare ko ci xaalis ngir ñu mën a amal lu nu mel. Yéen kaay bi xëy duñu xamal nag ne luñ ci mën di nemeeku, kii di Blinken mi nga xam ne kon moom la ñu fi yónni woon, moom day ma ngay tagg démocratie bu réewum Sénégal. Vox Populi yéen kaay moo xëy duñu ko jottali. Sénégal ab démocratie la boo xam ne kon bu ñu bàyyi xel lool ci Afrique soowu jant, ki ko wax doon ndawal Amérique bi nga xam ne kon moom la ñu fi yónni woon. Enquête yéen kaay xëy duñu xamal nag ne jamono ji kay Amérique songo na lool ak doole réewum Sénégal. Beneen yéene kaay bokk na ci Le Quotidien, ma nga ca tukki bi nga xam ne kon ndawal Amérique loole doon na ko amal fi nga xam ne kon moom di ci réewum Sénégal. Moom di ñu xamal ne kii di Blinken moom nag ma ngay tagg li nga xam ne kon moom di Sénégal, waaye tam di way lii di bàkk wi doon hymne national bu Sénégal. Yéene kaay bi xëy di ñu xamal nag ne luñ ci mën di nemee ko ci ndaje mu doon na ko amal, moom nag fësal na ci boppam. Sunu naataango yi di ñu xamal nag ne réewum Amérique kay jamono ji pare nan ngir ab financement boo xam ne kon toll na si 581 ci ay milliards ci CFA, yoo xam ne kon ay jumtuwaay di infrastructure lañ ko fas yéene taxawale. Yéene kaay bi di igfm.sn moom nag ma ngi ñuy waxal lu jëm ci wàllu ko ndajeem magistrature de la suprême. Yéene kaay bi xëy duñu xamal nag ne ndaje mi nga xam ne kon daanaka at mu jot doon ko war a amal Conseil supérieur de la magistrature. Yéene kaay bi duñu xamal nag ne jamono ji doxalin ba ak mbóot yi nga xam ne kon moo ca làqu. Yéene kaay bi xëy duñu xamal ne bëri na si ñoo xam ne kon taxawoon nañu temm ne nañu koy doxale dara jaar ci yoon, ndax nan ko waroon a defee dafa bëri loo xam ne kon gàllankooru na ca. Sunu naataango yi nekk ci internet bi duñu xamal ne niki tey ji lañ ko fas yéene amal. Yéene kaay bi di emedia.sn ca la nu koy jeexale, ma nga dikk ak ñun ci mbir moo xam ne kon mi ngi amee ci janasa yu bàq yi ci Touba. Yéene kaay bi xëy di ñu xamal ne koo xam ne kon dañoo njort ne moom kat boo sàggatu borom ñaari tur yi ca Mbuur la faato. Yéene kaay bi xëy di ñu xamal ne daayira Muxaddamatul Xidma ñoom nag ba ñu yëgee xibaar bi ne dañu koo bëgg a rob si ci bàqee la nu gaaw taxaw, fexe nanu ba dàqaat ko mu dellu fa mu jóge woon. Te nag day la nga xam ne kon ngir ñu mën ci am lu wóor, yéenekaay bi di emedia.sn bi ñu koy nettali nee na daayira Muxaddamatul Xidma dañu leen a gungewaat ba ñu génn dëkk bi, ñu doog a wëlbatiku. Ne nag kooke nga xam ne kon moom ay atam mi ngi war a toll ci daanaka 20 at, moom nag ma nga faatoo fi nga xam ne kon moom moo di Mbuur, ñu doon ko fi indi, moom AS Diagne moom le. Yéenekaay bi xëy duñu xamal ne kon ab néewam kenn mujj ko dugal ci biir dëkk bi, génn nañu ko. Yéenekaay bi di eMédia moo ñu koy nettali. Mbokk yi, yéene kaay ngoog, dig da yëlëg incha Allah.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.